Rahmaani rahim, wala hawla wala quwwata illa billah. Baay Nooru, ci sa barke ak ci sa ndigal, bismillah. Alhamdulillah ala kulli xaalin. Allahu akbar, boobu diis na de. Aha, la ilaha illallah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Damaa xaw a sonn moo tax, te gars yi dañu maa xaw a bett. Di ñaanal ñii Yàlla yàggal leen fi. Mu bëgg nag ñëpp ne amin. Waaw kay, nee leen amin, ndax tey lu ñuy yëg ba di ko wax ci seen mbaax la ak ci seen barke ak seen daraja. Kon Yàlla na Yàlla yàggal leen fi, ndax seen yàgg fi njëriñ la ci ñun. Ndax wax dëgg Yàlla, ku fi ñëw te am yëg-yëg di nga yëg ne dëgg-dëgg ñii dañ leen a war a ñaanal. Kon Yàlla na Yàlla yàggal leen fi. Jël nuyoo bi jox la ko, nga joxal ñu ko mboolem say rakk, Baye Sadeex, Baye Cheikh Ibrahim, Baye Aliou, Baye Abdou Latif, sama Baye Ousseynou ak Baye Khalifa sama sëriñ, Baye Safi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, waaye nuyu ki nga xam ne mooy borom guddi gi, Cheikh Mouhamadul Miftah, moom mi nga xam ne moo yor caabi ubbi lépp, moom lañ tuddee Cheikhu Tidiane. Xëy na waxtaan du mën a am, ndax dafa am benn xasida bu ma defoon, Cheikh Moustapha ne naa ko jàllale, woyoon ko maam Cheikh Omar radiyallahu taala anhu. Maam Cheikh Omar mi nga xam ne tey luñ mën a am ci ñeseen, Yàlla ak moom la, ndax moom moo tax ñu bokk ci maam Alaaji Abdoulaye. Maam booy, maa ngi laa nuyu, yow mi nga xam ne yaa fi toog toogaayu maam Cheikh Omar, ndax yaay deretam xaqan, ndax yaay doomam dëgg-dëgg. Suñ la nuyoo, nuyu nañ mbooleem jigéen ñi fi nekk, waaye jigéen ñi jël nuyoo boobu jox ko suma yaay, mu joxal ñu ko ñëpp. Faatumata Caam, maa ngi laa nuyu. Xasida bi li tax ñu bind ko du xam-xam, waaye damaa yëg ne maqaamaam moom Cheikh Omar Niass ak tajalliyaatam moo am lum def ci ñun tax ñu bind xasida bi. Waaye bañ ko bindee it, ku ne xam ne ne bërëb bii bërëbu xam-xam la. Suñ amee fiti taxaw fii di ko wax, ñun leer nañu leer Yàlla ne li ñuy wax lu wér lay doon. Te maam Cheikh Omar dafa bokk ci góor Yàlla yi, ci góor Yàlla yi la bokk. Góor Yàlla yi nga xam ne Alquran dafa wax ne rijaalun laa tulhihim tijaara wala bayun an zikrillah. Te góor Yàlla yooyu mu bokk ci la fexe instauré ba am ay góori góori Yàlla. Te góori Yàlla yooyu moom Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar ci la bokk. Ndax jumaa ju toll nii, xadara bu toll nii, ku ko samp kooku ci góor Yàlla yi la bokk, muy Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Moom mi nga xam ne tey moo taal leer gi nekk jaleñ. Du samay wax de, waa koñ bi ci boppam ñoo ne Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar moo fi indi leer. Ndax su ma juumut, am na gàmm mu toog fii ne leer gi bàyyeekoo ne fële te ñëw na fii. Su ma juumut, gàmmu 2020, 2007 la. Loolu moom yow sañ nga koo wax. Mu ne leer gi dafa bàyyeekoo ci xabru Maam Alaaji Abdoulaye Niass Al Kabir, jógee fa ñëw ba fii jaleñ mu daanu fi. Kon dëgg-dëgg leer gaa ngi fi. Looloo waral yëg-yëg googu ma amoon ci leer googu noonu di dund leer gi. Mag du fo de. Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar du gone kenn, ca mag ña la bokk. Moo tax xasida bi xam naa ne damay bañ a dugg ci Cheikhu Tidiane yàq tànt bi, damay bañ a dugg ci Cheikhu Tidiane yàq tànt bi. Moo tax xasida bi rek laay wax. Yaa man baaxoon nuuri Maam Cheikh Omar laay waxal de. Dama jàkkaarloog moom di ko xool ci baatin, wax ma ci zaahir de. Ma naan ko yaa man ba an nuuri wal asraari yaa Umaru, yaa man ba an nuuri wal asraari yaa Umaru. Jërëjëf moom maam Cheikh Omar, dëgg-dëgg démbay tey. Yaa man ba an nuuri wal asraari yaa Umaru, yaa waarisal majdi taaju diini yaa xamaru. Jërëjëf Ñas. Waaw, xam nga xasiida ñi dégg arab danañ xam li may wax, waaye dinaa ko wax ci wolof, dama koy tënk rek. Ma ne maam Cheikh Omar, yow mi nga xam ne yaay ballal leer yi, wax ma leer gi de, leer yi, te yow yaay ki nga xam ne secret yeeg mbóot yi ci yow lay bàyyeekoo, yow Cheikh Omar. Yow Cheikh Omar mi nga xam ne teraanga majd bi nga xam ne moom nga ñu indil ci Jaleñ Ñaseen te mu bàyyeekoo fële ca xadara lew na Ñaseen, yow yaa ko donn, yow Cheikh Omar. Waaye ki tax teraanga jooj am yëpp mooy xamar te mooy weer wi. Weer wi bàyyi noor nee na mooy Alaaji Faati. Ma ne ko yabnal xalifati xutbul waqti sayidina min faydihi lbahru mahma saala yanhamiru. Moom maam Cheikh Omar mooy doomu xutbu bi, te laa shakka anna maam Alaaji Abdoulaye Niass al Kabir radiallahu anhu moom kenn sikkut sàkk na nekkoon na xutbaaniyatu jamonoom, loolu moom amul sikk sàkk. Te ñu ne ba xatal an mooy xutbu bi, kon ku ko donn ku ne rek bokk nga ci xutboom yooyu. Kooku moo jur Cheikh Omar mi nga xam ne moom mooy borom xadara Jaleñ Ñaseen. Te ku fi ñëw xam ne dëgg-dëgg leer geeg faydu bi nga xam ne moom la ñu indil mu ngi fiy yol ba léegi, ndax teraanga ji yépp ci barkeem la moom Cheikh Omar. Ma ne ko akrim bihi nasaban tasmu nufuusa bihi fattahru aslun lakum bil fadli tustahiru. Maam Cheikh Omar, mbaa yëg nga ne askanam li ko dalee ci moom ba ci ay maamaati maamam ñëpp a teey te ñëpp a baax. Mbaa yëg nga ne maam Cheikh Omar ki ko jur di Alaaji Abdallahi, ki ko jur, ki ko jur, ki ko jur ba ci Rida, ñoom ñëpp ay sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ. Du samay wax de, sëriñ bi dafa wax benn xasida mel ni dafa am ku ko laaj ne ko yow yéen seen askan fan la? Yaa saaili an junudi ayna iktasabu? Mu ne fa innahum min sulaali sayyidil arabi. Ñun suñ askan ñun ñeseen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la doon. Moo tax suñuy wax arab nga jàpp ne ñun dañ koo nàmp, dëgg-dëgg dañ koo nàmp, ndax fa innana arabun dallat fasaxatuna inna ila al urbi bil islaami nantasibu. Loolu sëriñ bee ko wax. Kon maam Cheikh Omar mboolem ay maamam ñépp ay shérif lañ, ndax dafa am bés maam Alaaji Faati ne ñun ay shérif lañ, ay sëti yonent bi lañ, waaye cofeel gi ñu am ci Sidi Ahmada Tidiane moo tax suñ gisee kenn koo xam ne bokk na ci Cheikhu Tidiane ñu génn ñun suñuy shérif doon ay taalibe Cheikhu Tidiane, ndax nekk taalibe Cheikhu Tidiane moo gën a garante nga nekk shérif. Maqaama bi gën a rëy Yàlla di ko maye, maqaama bi gën a rëy Yàlla di ko maye ginnaaw bi nga jullit doonee jullit ba pare mooy nga nekk taalibe Cheikhu Tidiane. Kon Yàlla Yàlla defal ñu ko. Ma ne maam Cheikh Omar askanam ci boppam ñépp ay shérif lañ. Ma ne sirtum xalifata Abdullahi duuna mira, sirtum ala manhajil xaqi, ala manhajin bil xaqi yuctabaru. Maam Cheikh Omar la shakka annahu moo donn maam Alaaji Abdullahi ci zaahir rek ci baatin, moo ko donn ci zaahir rek ci baatin. Ci ardu bi, jërëjëf maam Boy, ku bëgg baayam la, jërëjëf, jazakallah, gudd fan rek lañ lay ñaanal. Ndax ci ardu bi Cheikh Omar dafa wax ci ardu bi ne am na yoo xam ne kot la kenn du ko wax.
Waaye maam Cheikh Omar mbiram dafa nëbb, moo tax yu bari dañ koy nëbb. Waaye moom bokk na ci xalifaay maam Alaaji Abdullahi, te moo nekkoon ñaareelu xalifaam ginnaaw ba fi maam xalifa jógee. Kon surtout xalifata Abdallahi duuna mira. Jërëjëf yaa woy. Waaye maam Cheikh Omar ma ne ko ahyayta umrakum bil adli muttazinan fal ilmu taajukumu liddiini muntasiru. Ma ne maam Cheikh Omar laa la wax, dundam gi yëpp daf koo jël di ko dundalee lan? Dundalee ko maandu ak ragal Yàlla. Ndax ku mën a donn xilaafa ak maam Alaaji Abdallahi Ñas, ku toll ni maam Alaaji Abdallahi Ñas nga miiraas ko, te miiraas mi amul benn coow, loolu ku maandu rek ko man, ku maandu rek ko man loolu. Jërëjëf Caam. Moo tax dundam gi yëpp ci maandu te la ko teg. Te mbaa yëg nga ne bokk na ci jikko yi gën a kawe ci nit mooy koo xam ne dafa maandu. Jërëjëf sama yumpaañ. Waaye maam Cheikh Omar maandu googu yëpp mu ngi ko teg ci lan? Ci xam-xam. Ndax xam nga ne maam Cheikh Omar soo ko bëggee soral maanaam teraanga wala nga bëgg koo wax maqaama karaat bu gën a rëy, mooy neel borom xam-xam la woon, ndax loolu la doon dund te loolu la ñaan borom bi subhaanahu wa taala, te Yàlla may na ko ko. Ca xasiidaam ba dafa wax ne yow Yàlla, su fekkee am na teraanga joo may defal, na nekk ndëppi xam-xam. Bi taaji taalimin wal ilmi wal amal fa tawijna ya qadimu bil azal anir duja jahli bi nuuri al ilmi ya waasi al ilmi wa mahil fahmi. Loolu la ñaanoon boromam. Moo tax ma ne ko bil ilmi taajukumu, maanaam teraanga gu gën a rëy ñu koy waxal maam Cheikh Omar mooy borom xam-xam la woon, jàngalekat la woon. Waaye nag dafa bokk ci ñi nga xam ne ñooy dundal diine ji, ndax bokk na ci liy dundal diine mooy nga fexe ba dindi fi réer. Te ku dem ci école bi xam ne am na njàng moo xam ne ku fa jàng dootoo réer. Waaye bokk na ci liy dundal diine nga tabax jaamukaay Yàlla boo xam ne nit ñi dañ fay jaamoo Yàlla, te jumaa jaa ngi nii. Kon maam Cheikh Omar li diini muntasiru. Ma ne ko yaa aaliman qad gada fi l ilmi munxamisan bi zuhdi wa sidqi wal iqlaasi tuftaxaru. Moom maam Cheikh Omar mooy koo xam ne xam-xam rekk ko ñoroon, te léppam xam-xam la, ci la nuuroon ba jeex tàkk. Waaye xam-xam piir bi la yor nag, yorul xamantu, dafa xam piir. Looloo waral tuur bu rëy bañ ko doon wooyee, ñu koy wooyee, te mooy Seexu Xalil. Mu wax ne man duma Seexu Xalil, ana seexu kullu. Te dëgg-dëgg seexu kullu la, ndax ku ñëw ci xadara bi, mboolem xam-xam boo soxla, soo ñëwee gaa yi jàngal la ko ak lu mu mën a doon. Su fekkee xam-xamu arut nga soxla, da nga fekk ku la ko fi jàngal. Bu dee bayaan, mantiq, usul, fiq, handasa, lu mën a doon, soo ñëwee ci xadara bi fekk ko fi. Waaye xam-xamu lasaraar it, soo ñëwee dem ci Baye Xalifa mu jàngal la ko. Soo bëggee xam-xamu alquran, nga dem ci Baye Ousseynou mu jàngal la ko, ndax moo nekk ci daara ji. Loo bëgg a xam, soo ñëwee ci xadara bi, ci kàttanu Yàlla, maam Cheikh Omar Yàlla may na ko ko, soo ñëwee fii ñu jàngal la ko, ndax xam-xamu ko ñoroon. Ma ne ko nag maam booy ahyayta bi zikri sirru taalibina huda man zaara xadaratukum yuqdaa lahul wataru. Loolu moom ñu fi ñëw xam nañ ko. Maam Cheikh Omar xadaraam bi amul kenn ku fi ñëw am fi aajo, aajo bi fajuwul. Su amee ki nga xam ne am na aajo, ñëw na fi daaw te sa aajo fajuwul, yëkkati sa loxo. Benn loxo du jóg, ndax ñu fi ñëwoon daaw, aajo buñ fi mën a am ren bii aajo ba faju na. Am na koo xam ne lam fi ñaanoon daaw am na ko ba am lu ëpp lu mu fi ñaanut. Moo tax lu fi waay di ñaan na leer, lu fi waay di ñaan na leer. Ndax dafa am bés ñu ziyaare ba pare, am ko fii tooñ naan man kat ñaareel laa bëgg. 2 mois lañ teg ñu may ko jabar te préparé wu. Moo tax lu fi waay di ñaan na leer. Ñun moom li ñuy ñaan mooy ñii nañ gudd fan, waaye ñu nit nañ nekk ci milliardaires yi, ndax lépp lu maam Cheikh Omar bëggoon, maam Alaaji Abdoulaye taxawal ko, ñu bokk ci ñu koy mottali. Ak ku ne amin. Kon maam booy fallaahu yujzi bikumu ma dumtumu alaman bi jaahi man summiya miftaaxu yaa Omaru. Kon ñi ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla fayal ñu ko moom maam Cheikh Omar radiyallahu taala anhu, fayal ñu ko gën ci fay. Waaye suñu ko fayalee ba pare, mboolem loo xam ne bàyyi na ko fi ci njaboot goo xam ne ñoo fi nekk, nekk drapeau bi nga xam ne wala nekk ay mandarga yoo xam ne ñoom la ñuy xoolee maam Cheikh Omar, Yàlla Yàlla taxaw leen te sàmm leen, aar leen ñooñu. Di ko ñaan, di ko tawasulu ci ki nga xam ne mboolem loo xam ne soxla nga ko, nga taxaw ci buntam ñaan ko ko, Yàlla defal la ko, te mooy Cheikhu Tidiane.
Mooy ki nga xam ne mboolem lu tëju wala mboolem loo xam ne bëgg nañ mu ubbeeku, kooku koy ubbi, moom Sidi Ahmad Tijaani. Kon yaa rabbi salli ala al muxtaari sayidina ma asraqat fi duja samsun yun dasiru. Ñu ngi lay ñaan yow Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne, yonent bi nga xam ne mboolem loo xamal moom moo tax nga xamal ko, yonent bi nga xam ne mboolem lu waay xam ci moom nga ko xamee, yonent boo xam ne mboolem lu waay am ci moom nga ko amee. Ñu ngi lay ñaan nga julli ci moom, sëlmal ak xéewal ak naataange nga def ko ci ay saxaabaam, waaye def ko ci mboolem koo xam ne mu ngi topp ci sunnaam, wala mboolem koo xam ne mu ngi doon jullit ba keroog bés penc. Kon ñu ngi ñaan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xasiida bi nekk xasiida boo xam ne day nekk leer ñeel ñu, waaye ñeel mboolem koo xam ne yaa ngi nekk ci tànt bi. Bi jaahi inna xayaara waaqifuuna bi baabikum ya sayidi ya Ahmada Tijaani ka wuqufi abdin daariin mutamalliqin narju hujuma nadaka bil fayadaani. Anta al wujudu wa sirru sirri wujudihim, anta al mumiddu li awliyaai al azmani. Cheikh Tidiane, anta al wali ibnul wali ibnul wali ibnul wali al amani, hatta intahat tilka al wilayatu wal ula li janabi xatmi nabi al adnani. Salla al ilahu alayhi ma dama al wara yaxtaajuhu min faydaanihi nuuraani. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.